Am na ko ci borom këram ci ay xàq. Ñetteel bi nag mooy yoo xam ne moom ñaar ñëpp la war. Loolu la ca jiitu mooy fexe ba ànd ci njekk ak teraanga ak dundin wu rafet. Waaw, di muñalante, fexe ba seenu dund ñu tabax ko ci kaw maanaam ak bëggante ak jàppalante ak yéenante jàmm, ak kenn ku ne di def sa kem kattan ngir ka ca des, dégg nga, am lim bëgg ci yow, nekk ci jàmm itam, ngeen ànd ànd bu rafet boo xam ne ak cofeel moo koy lal, ak ànd ci loo xam ne lépp dana gërëm loo suñu borom, moytu lépp luy xajamal ak dund. Moom la suñu borom wax ne wa aachiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran. Maanaam boo demee ba am lu la naqaree, ndax nit doomu aadama léeg-léeg mu am ay ñagas-ñagas yoo xam ni ak dund gi ñagas gi rek, ak léeg-léeg xëy na du sawar ci yu bare bare bare, waaye loolu lépp bu amee itam teewul góor gi wala jigéen gi kenn ku ne daa war a sàmm boppam, sàmm sëy bi itam, bàyyi xel lu bare bare ba bañ a wax mbaa mu jëf loo xam ni day xajamal ànd bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ci royuwaay ba gën a mag. Waxoon na soxna Aysa ne ko kuntu laki ka abi zar'in li ummi zara, te loolu mooy ànd ak moom ci dundin ak njëkk ak teraanga, dundin wu rafet. Loolu nag la koy indi, la ko mën a indi ànd bu rafet boobu mooy fexe ba kër gi ñu ci maanaam ñu fiy doxal lislaam, ñu fiy doxal lislaam, li lislaam digle ci kër gi ñu sàmm ko, jiital ci nuyoo, di nuyoo, di joxalante ay hadiya, di leebirante, di dimbalante itam ci mboolem lu morom ja nekk mbaa mu bëgg ko nga jàppale ko ca, ci xalaat ak ci jëf ak ci wax ak ci lépp rek, ak di waxtaan. Kenn ku ne am waxtu woo xam ne danga koy may sa morom ci sa bopp. Bu dee jigéen gi liggéey kër gi ak yeneen mbiri boppam bañ koo soxlaal wëris borom këram, borom kër bi itam bañ a topp liggéey ba muy liggéey ci biti rek ba fàtte kër gi ak yéen a demee. Loolu nag moom la yonente bi digaloon Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, nga xam ne dafa wax ne yonente bi dama wax ne ma yow de dama la digaloon nga war nga ne maanaam ngay woor bëccëg gi ak di taxaw ci guddi gi, di julli ci guddi gi. Mu ne ko ah kay, yaa ma ko digaloon de. Ne mu ne ko loolu nag na ma la ko digale mooy dellu woor léeg-léeg, léeg-léeg ngay dog guddi gi, del nelaw ci guddi gi léeg-léeg, léeg-léeg nga jóg rek. Maanaam am jamono yoo xam ne da nga ci jaamu yàlla, am jamono yoo xam ne da nga ci nelaw. Ndax fa inna li jasadika alayka xaqan wa inna li aynika alayka xaqan wa inna li zawjika alayka xaqan wa inna li zawrika alayka xaqan. Ndax sa jëmm ji dafa am xaq jëm am ci sa kaw, te mooy léeg-léeg nga di ko noppal bët bi noonu. Sa soxna itam dafa am xaq jëm am ci yow, ñi lay siyaar si itam am na xaq yu ñu am ci yow. Kenn ku ne nga fex ba jox ko xaq ji nga xam ne moom la am ci yow. Ba tax na lépp luy xajamal ak dund, maanaam ñu moytu ko, dafa bokk ci liy rafetal ànd bi. Te loolu la ci jiitu mooy jëllale ak jéggale ak dummo yu bare bare bare, ak di bàyyi xel kàddu yi nga xam ne moom la kenn ku ne di wax ci ñoom ñaar. Ndax nit ki dana wax kàddu koo xam dootu ci mën a tee génn. Waaw, di jëflante ci teraanga ak njëkk ak lu rafet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mas a laaj ne ko maanaam jigéen lu ko war ci borom këram, mu gàttal ko ci ne ko tut'imuha ida ta'imat, wa maanaam borom kër bi bokk lu ko war ci soxnaam, mu ne ko tut'imuha ida ta'imat wa taksuha ida iktasayat wala tadribu alwajha wala tuqabbixu wala tahjur illa fil bayti. Mooy na koy jox maanaam di ko dundal, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko wodd itam, te bu mu ko dóor, rawatina ci xar kanamam, dóor yoo xam ne da koy lor, rawatina bu mu ko wax lu ñaaw itam, bu mu ko tong itam, bu mu ko tong, rawatina maanaam lu génn kër gi. Waaw, loolu am na bu ñu ba jafe-jafe am na nu ñu ko lijjantee. Tong mën naa am mooy bàyyi ko ab diir boo xam ne day mel ne ku ko mere. Loolu mën naa am ngir am luñ lijjanti. Loolu dafa am lislaam am na nu koy fu mu ko diglee, ndax jekkee rek bàyyante wala fasante, loolu lislaam moom gërëmu ko.
La mu gërëm mooy am na num yoon wu mu teg loo xam ne ci lañu war a lijjantee. Bu demee ba lijjanti mënta am nag, boo lu fa sës ñu sësale ko. Loolu kon ka ci gën a kawe nu mu ko dunde mooy yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ ci roy ci wet googu. Waxoon na ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaaruhum xiyaaruhum li nisaihim. Waaw, wax na ne ki ëpp ak ngëm mooy ki gën a rafet jikko. Waaw, daane nag ki Yàlla gën a tànn nag, nga xam ne moom mooy tànneef bi nga xam ne moom la suñu borom gën a bëgg ci jaam ñi, mooy ki nga xam ne moo gën ci ak njabootam ak i soxnaam rawatina. Am na fu mu waxit ne soxna yi, yéen góor ñi, ba yonte bi li mujj dénkaane mooy maa ngi leen di dénk soxna yi ngeen àndal, na ngeen leen yërëm te ànd ak ñoom ci njëkk ak teraanga te bañ leen di lor. Ndax jigéen dafa xam ne moom am na noo koy jubbante rek mën nga ko far damm. Mi ngi mel ne ab yax ci yax la ko misaal, am na noo koy bëgg a jubbante rek mën nga ko far damm. Loolu nag di ko bàyyi xel lu am solo. Kon dund ci anam gu tegu ci njekk ak teraanga, loolu lu maanaam bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk. Rawatina nag am na loo xam ne yonent bi wax na ko ne soxna yi moom am na ñaar yum leen melal, maanaam jafe-jafe sëy am na ci yoo xam ne ci góor gi moom moo ëpp ci góor ñi, ci góor ñi la ëpp, waaye am na ci yoo xam ne ci jigéen ñi la ëpp. Mooy yonent bi dama tudde woon kufraanul ashiri, mooy am na soxna yoo xam ne buñ meree rek dañuy xëy ne masalan mosoo maa defal dara. Waaw, maanaam xam nga loolu boo ko waxee góor day mën na caa mer. Waaw, moo tax yonent bi daana wax ne loolu it soxna su ne war na koo moytu ci diggam ak borom këram, ndax nee na ba mu demee sawara.
Ñu ngi jégalu de.
Waaw, bismillah.
Kàddu gi suufee la des.
Kàddu gi waaw, bismillah, ma yokk ko, bismillah. Waaw, yonent bi daa wax ne ba mu demee ca rañaan ga, ba mu demee sawara dafa fekk jigéen ñu bari ñoo xam daa laaj ñii lu leen fi indi, ñoo leen ñoom de dañ daa weddi njekk, mooy dañuy ànd ak seen borom kër, xëy na mu am loo xam ne daana ko jéem ci ñoom, waaye bañ mere rek ñu xëy suba ne dégg nga ne ko mosoo noo defal dara. Loolu nag day am maa raaytu xayran qat, dara lu baax daal mosoo ma ko defal, mosoo ma defal dara. Loolu nag ba tey ndax lee ma njëkk a wax, xam nga góor ñi la ko wax, lii nag moom jigéen ñi la ko yii yëpp nag bu àndee day indi dund ko jag. Waaw, ñaareel ba ci nga xam ne ñoom ñaar ñëpp la war, nga xam ne kenn ku ne mën nañ ne xàq la joo xam ne sa morom ameel na la ko, mooy ñu maanaam ku ci bëgg a wéet ak morom ja, bëgg a séq ak moom li góor di séq ak jigéen, li borom kër di séq ak soxnaam, loolee ka ca des fekk si ko, moo xam góor gi la wala jigéen. Loolu ba tey xàq la joo xam ne ñoo ko bokk. Ñetteel ba mooy donnante, maanaam ku fi njëkk a jóge sa morom, sa morom dalay donn. Waaw, dalay donn. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, ak li wax ne wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Kenn ku ne ci ñoom ñaar xaq la ci yow, bu fi sa borom kër jógee wala sa soxna jóge fa nga donn ko. Léegi nag am na koo xam ne moom bu doon ñaar ñoo xam ne bu ñu àndoon moom doon du fa mën a am, mooy ab jullit ak ab yéefar. Yonte moo xam ne laa yarisul muslimul kaafira wala yarisul kaafirul muslima. Ma jeexale ko ci wax li ma njëkkoon yi ñu mooy nusoos. Nusoos mooy bu ñu demee ba jafe-jafe am, nga xam ne soxna si ci misaal moo bañ a topp borom këram, dégg nga, ñaawal itam ànd gi mu ànd ak borom këram, dégg nga, sàggan itam ci xàq yi ko war, nga xam ne ci misaal nanguwut may maanaam yaatalu ko ci boppam daal ak li mu bëgg ci moom, wala muy génn ci kër gi di dem ci bërëb yoo xam ne borom kër bi du ko yëg te du ci am ndigalam te gënalu ko, wala muy tëj bunt maanaam buntam fi kanam borom këram ak yu ni demee. Rawatina nag xaqi suñu borom yi nga xam ne julleeg woor ak yooyu nga xam ne yooyu yëpp bu àndee loolu la ñuy wax nusoos. Loolu nag bu dee mën naa am ci wetu soxna si, waaye mën naa am ci wetu góor ñi itam, dañ ko wax léegi bu soobee Yàlla. Loolu nag dafa am nu ko lislaam saafara, dégg nga. La ci jiitu bu dee ci xaqi suñu borom yi moom, rawatina ay julleeg woor ak yooyu, loolu waxoon naa ne góor gi da ci war di sóob jigéen ji. La ci jiitu nag mooy di ko ca waar ak di ko leeral ba mu leer ci moom, ndax nit ki du bëgg lu mu xamut. Li muy gëm itam faw day leer ci moom rek, wér ci moom, Mu doog ko gëm. Moo tax diine ji ak li Yàlla bëgg ci moom mu di ko leeral kem kattanam. La nga xam ne moom la koy digal itam ci ay mbiri boppam it, loolu it mu di ko leeral ba mu leer ci moom, ak la tax mu bëgg mu di ko def, ak la tax mu bañ muy def safaan ba. Waaw, tey bu fekkee ne nu soos mi moom daa am moom nga xam ne jafe-jafe daa am boo xam ne xëy na yee ko sabab wala yeneen yu ma tudd, loolu ba la ci jiitu mooy wax ak moom, waar ko, fa'izuhunna, loolu la suñu borom wax. Ñaareelu jéego bi, bu fekkee waar gi ak wax ji jëriñu dara, mu foñ ko ab diir moom góor gi, maanaam xañ ko boppam ab diir boo xam ne jërul du yàgg, xëy na am na ñu koy tënk ci 4 weer rek, am na ñu ne sax wërta weesu wenn weer, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa lu mel noonu, masoon naa dox digg ak ay soxnaam booba ba jafe-jafe amee, yonente bi ne weer wii de du kenn du ma gis ci ñoom. Noonu noonu ko defee, noonu ko waxee woon, noonu la ko defee. Dafa leen a beru lu mat 29 fan, sallallahu alayhi wa sallam wax. Xadis bi Buxaari net li, ma ngi ci Fathul Baari bu Ibnu Xajar. Léegi kon loolu mooy ñaareelu kii bi, mooy xañ ko boppam ci yu bare bare ba mu xam ne am na lu ko naqari. Ñetteel ba nag moom mooy mu jëflanteeg moom, xupp ko bu fekkee ne mën na ko xupp. Bu fekkee loolu lépp nag jëriñu ci dara nag, mu doog a nag te nga dem ci ay mbokkam, waxtaan ca ak ñoom ak kilifa yi soxna si. Kilifa yi itam wala attekat bu njëkk nag daa am attekat boo xam ne wàllu googu lay lijjanti ci lislaam. Loolu nag xëy na gën a amatut, ay kilifaam rek ci lay mën a dellu. Bu fekkee ne maanaam jafe-jafe bi daa nekk ci diggante ñoom ñaar ñëpp, dégg nga, waa dañuy bëgg kilifay jigéen gi ak kilifay góor gi daje, ñu wut ñu tànn ci ñi nga xam ne ñoo maanaam ñi féete góor gi ak ñi féete jigéen ji. Xëy na ñu wut fa lu ñuy wax xakam. Xakam mooy ab àttekat koo xam ni day mën a maanaam dox tànk jàmm. Kooku nag day aji mu nekk ab jullit, nekk as gor, nekk góor, nekk ku kàllafe, nekk ku maandu, nekk ku dégg lislaam te am xam-xam. Loolu dañ ko wut ci wetu góor gi, wutal ko wut ko ci wetu jigéen gi. Ñoom ñaar nag buñ dajee dañuy waxtaan ci luy defaraat diggante bi. Moom la suñu wax ne fa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Bu fekkee ne ñoom dox nañ dox, mënuñoo fex ba diggante ba, dégg nga, jàmm am ca, wala bokk ñu mën a ànd ci jàmm ak njekk ak teraanga, wala maanaam mu jag. Bu fekkee mënuñoo fexe ba diggante ba jag, ba attekat bi maanaam kilifa gi moom ba day tas sëy bi. Na mu koy tasee nag mooy ba menn passé lay doon, moo xam si ñoom doonte ñett maanaam passé ñetti yoon lañu wax sax, lu mën a xew rek benn passé lay doon, maanaam ba dañuy jeexal diggante bi. Waaw, mi ngoog. Loolu nag ni mu amee ci wetuk jigéen gi, noonu la mën a amee ca wetuk góor ga. Waaw, bu fekkee ne góor gi dafa am xaqi jigéen joo xam ne yenn ci xaqi jigéen yoo xam ne mëtalewu ko, ba tey jigéen ji itam sañ naa dellu ca ay kilifaam, jàmbat leen ko, leeral leen ko, ñu dox ca tànk comme ni ma ko waxee ba diggante ba jagaat. Kon loolu gàtt mooy gàttal gi. Sëñ Birahim, mel na ne guddal naa.
Déet, kàddu gi moo xam suufee rek.
Waaw, bu kon loolu mën a noo taxawal foofu bu ko defee. Waaw, mel na ne maa ngi guddal sax. Bismillah, mën nañoo taxaw foofu kon sëñ bi. Loolu mooy gàttalu xaq yi nga xam ne moo dox ci diggante ñaari way dencante yi. Loolu mooy gàttal gi. Bismillah.
Alhamdulilah. Jazakumullah sant bu baax. Kon dañuy jox jëwriñ rek, incha Allah, mu dugal avant ñu ñëw ci laaj incha Allah. Daal di jégalu nag mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi nafar wala di durus, bu mu nee jàng seen xel ñu ko bu baax rek, loolu am solo.
Yëpp yëpp.
Bismillah. Waaw, jërëjëf Mbacke, ñu ngi sant bu baax ci waxtaan bi, am na solo, macha Allah. Ñaan suñu borom mu gën a taxawu, gën leen a kàttanal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yokk xam-xam bi, Yàlla bàyyi suñu kanam yéen yéene liggéey ci àdduna bi, Yàlla ko suñu borom tasaare.
Amiin.
Ko ànd ak tal Yàlla suñu borom. Ñu ngi sant ci turu daara ji yëpp ak mbokku taalibe yi ak ñiy seetaan ci internet bi yëpp, ñu ngi sant bu baax di sant. Xam naa dafa am ñu dab ci diggante bi ci jotaay bi, sëñ Moustapha Mbacke, ñu koy ziar di ko dalal jàmm, mu sëñ Mamoor mu sëñ Fall, ñu koy dalal Mbacke.
Ndeysaan.
Moom jëmm ji macha Allah, Yàlla gën a taxaw, gën a sàmm, alhamdulilah. Xam naa comme ni ko sëñ Mame Thierno waxee rek, naa dañuy jox mbokk taalibe yi nga xam ne am nañ ay laaj, xam ne jëm na ci waxtaan bi wala ci yeneen, incha Allah ñu mën ko dajale. Ñi nga xam ne dañoo xaw a sori mën nañu yónnee message yu question yi Mame Thierno, incha Allah mu jottali ko sëñ bi. Donc xam naa 7h20 moo jot, donc xam naa buñ mënee ko tënk rek ci diggante fii ak 8 heures incha Allah, donc mën a lu ci xaj rek ñu xajal ko ci incha Allah, balaa ñu mën a yeewi sëñ bi incha Allah. Donc ñu ngi doxal ci Mame Thierno rek, donc gën a jéem ko yaatal, xool ñan ñoo am laaj mën koo jottali sëñ bi, bisimilah.
Mbacke, ñu ngi jégalu de.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi bismillah.